Ko njukkal monsieur le ministre Abdoulaye Diouf Sarr ne delloo na ko son excellence monsieur Macky Sall, président de la République du Sénégal, ak soxnaam soxna Marème Sall, première dame. Bés boo gis bés lay fay. Genn ngoon, sept grands combats, trois combats préliminaires: Youssou Ndour contre Thiatou Yoff, Boy Dakar Thiatou Ngéwél, Koña 2 Xeeru Ngor 2, Nokia contre Giro Seras, George Bush contre Boy Jaxaw, Lay Bruce Lee ñu jox ko Tek Choc, Thiatou Montagne ñu jox ko doomu Yoff, Rambo di fa laale ak Fallou Clando. Ñaari champion yu mag, Ama Junior ak Papa Django, Bay Maintien contre Thiatou Kolobar. Drapeau Baye Mor Fall, doomu Tëngéej bu mag baa ngi, borom coalition Defar sa gox, Assane Ndiaye di ko sargal, di ko delloo njukkal. Ku yokku cere dooli ñeex. Dina amit beneen drapeau bu am solo ci ngoon gi, muy drapeau maître Pape Sène, avocat bu mag bi ci réew mi, maire Ndondol, ak drapeau diaspora bi. Waa diaspora bi am ngeen bés, drapeau Modou Diouf, borom Suisse, dimanche le 16 janvier 2022 ci Arène nationale. Entrée 3000, 5000 ba 10 000. Li ci gën a neex nag mooy boo jaaree ci Wizall Money jënd sa billet, billet bi 2000 francs kese la lay dikkee. Assane Ndiaye ak Bawol Production ànd ci ak sponsor yii di Kay Distingo, Huile Jador, Wizall Money ak Albourakh Auto.
Asalaamaaleykum mbokki internet Baol TV, Pël bu rafet mu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal. Maa ngi fii ci Jaxaay seet si ndaanaan champion muy Vieux Dacia. Vieux Dacia doon jàmmaarloo ki nga xamante ne mooy Youssou Ndour bu lébu gi. Yàlla xañ ko may Youssou Ndour. May félicité Youssou Ndour, di encouragé ki nga xamante ne mooy Vieux Dacia. Vieux Dacia nag dinaa ñëw ak moom ci combat yi weesu, muy diggante moom ak Koña, combat bi yàqu diggante moom ak Filikis, ak li mu bëree démb moom ak Youssou Ndour. Kenn doot ko présenté, dama koy bàyyi mu nuyoog suñu mbokk internet yi à travers Baol TV. Vieux, maa ngi leen nuyu, di la ziar.
Pël, maa lay fay. Dina wax di nuyu ñëpp ñu àndal, di nuyu sama waa koñ, sama waa groupe waa Alombe, ñëpp maa ngi nuyu, amu seen fay. Di nuyu suñu grand Moutali Fall, di nuyu ñëpp, waaw, di la sant, di la gërëm.
Boo yokkee son bi rek, volume bi dina ma neex, dégg nga? D'accord. Ngay daanaan di champion, comme li ma wax démb, seeti naa sama xarit Youssou Ndour, sama xarit la. Mu daan la, ndaanaan moo la daan, yow it ngay ndaanaan, sama juumul moo la jiitu sax si làmb, démérité woo ndax bëre nga, wax dëgg neex Yàlla bañ daan la. Damay ñëw ak yow sa combat ak Koña, fekkee naa ko, reporté naa ko, mais day am ñoo xam ne day am lu leen réer. Nga bëri fa ñàkk par décision arbitre ci cinq avertissement. Ban erreur nga def foofu ak lan nga waroon def foofu sa diggante ak Koña 2?
Non, sama combat ak Koña bëgg ma si wax, ndax soo xoolee foofu rek arbitre ñoo def leen neex, ndax mosuma gis mbër muy bëri avant ngay bëri am trois avertissement.
Lan la? Xanaa ci cumbikaay yi nga yàggee wala lan la?
Yàlla xam ne Koña maa ko njëkk a pare. Maa ko njëkk, xam nga lan la. Xam nga avant muy siffler la ma jox trois avertissement, xam nga noo def, ma jàppaat ko mu dem saako yi, arbitre taxaw doon ma quatrième avertissement. Ci 11 minutes ma am cinq avertissement, jeexal làmb ji.
Bi mu jeexee demoo def benn kii démarche xool?
Non, ndax sport man moom victoire suñu ma ko jox si géew ga soxla ma ko, te sama daanu nii sama dóor ko mu daanu, ñu jox victoire te jox ma ko si géew ga, du ma def recours.
Kon maanaam yow loolu noo ko jàppee? Victoire nga ko jàppee wala da nga koo jàppee lu ñu yàq?
Non, lu arbitre foofu, arbitre ñoo def leen neex, arbitre ñoo def leen neex, ndax man ko xam Vieux Dacia xam ne man du ma reculer jamais de la vie, yaa ngi dégg? Waaw, du ma dellu ginnaaw. Koña ma topp ko muy daw, dama koy jàpp boo def action, arbitre tifle làmb ji, jox ma avertissement, jeexal làmb ji.
Macha Allah, sa digganteeg Filikis nekkoon combat bu ñor bu ñëpp doon xaar, ñu dem ba ci biir mu yàqu ci lan? Xeex. Lan nga ko def ba mu delloo avance bi?
Non, xam nga moom moo bëggoon daw combat bi rek, Filikis moo bëggoon daw combat bi, ndax ki ñu jox avance, joxam avance, yaa ngi dégg, def signature Talla Senghor am na si làmb. Yow su la neexee, su nee mbër nga, mën nga joxoñ sa morom mbër ga laaj, mais naka laa koy tàllee Senghor mu jàpp Senghor bañ a bàyyi. Lamine Ligti bi mooy sama seede ak benn policier. Lamine Ligti bi moo ko doon na bàyyil Senghor jàmm, yaa ngi tooñ, muy saaga. Man nag sama morom góor du tax di ma de wax yenn yi. Après si laa ko dóor, après fii toj quoi, moo bàyyi làmb ji.
Yow kay kon xam naa ne foofu la affaire yi kii nii jógee yàqu lamb bi, yow dara xewagul ngay dooraate.
Non, dama xam ne sama ko def doon noonu rek mën na ma yab quoi.
Te da nga doon bañ mu yab la.
Non, lu mu fa foogoon moo amut, mën na ma gis nii may noppi rek, ko fit sax maa fit.
Léegi combat boobu maanaam tey bu ko promoteur bëggoon, yow pare nga wala pare waat nga pour bëre moom wala ba?
Juróom-ñaari xelam day toog mu bëri ma Filikis dootu.
Non, waxuma Filikis, yow laa wax, yow Vieux Dacia. Tey bu ko promoteur bëggoon ne dafa bëggaat sa combat ak Filikis, pare nga pour bëre moom wala?
Non, man dama ñaan Yàlla avancé.
Ñoo xam ne puusuñ paasuñ. Non, ñaanu ma Yàlla bëri ñoom.
Joxewuñ paas.
Non.
Kon maanaam kon Félix puusut paas, joxewut paas.
Ba pare ñemewut. Du ma bëri moom.
D'accord, léegi nag ñu ñëw si sa combat ak Youssou Ndour bu lébu gi. Ngeen ko doon waajal, moom mu jógee ci combat Weuz Jàmbaar, yow tamit nga jógee ci combat, Yàlla di def ba làmb ñëw boole leen, ngeen war a bëre. Mun nañ na sax dala doon may sens, mun nañ na tamit da ngaa liggéey prouvé ba mu war laa jël, ndax boo defutoon dara du la jël, ndax mag ñi ñooy faral di wax naan ku def dégg, waaye ku defut tamit doo dégg dara. Nan nga doon waajalee combat bi durant Covid bi, ñëpp toog, activité yëpp taxaw, nga ñëw jël avance sa diggante ak Youssou Ndour bu lébu gi, mu bëri fekk ndaanaan bu nekk nag nga bëreek ndaanaan, nan nga doon waajalee combat bi yéen ñaar?
Mais combat bi di sant Yàlla rek, def naa lu ma war def yëpp, ànd sama gars yi contact, def lépp, salle musculation, lépp lañ def. Mais Yàlla ko may ndam nag, waaw, ma koy ñaanal Yàlla ko ndam la jég.
Nee na da ngaa yoroon say booy ci koñam, loolu am na?
Ay booyam, barki alqurani karim, billahi wallahi wa taalaahi, koñam xam fa kenn laajal ñii man te sama booy laaj leen ndax mos naa ñëw si kenn ne ko demal si Youssou Ndour nii wala demal si Youssou Ndour ko.
Seen daral bi mosoo faa dem jënd fa xar?
Seen dara loolu man daral Tëngéej fa laa jëndee xar chaque semaine. Daral Tëngéej boobu moom daral bi wala daral baayam la.
Kon amoo xamoo fa kenn?
Yàlla xam ne à part coach bu ñuy entraîné foofu moom kese la xam. Te coach boobu ñoom ñaar ay copain intime leen depuis xale temps booy ñooy ànd, mooy coach bu loo.
Mais nee na yéen a bokkoon benn salle, après moom mu dagg action, yow ngay wër di wax naan dafa tapet moo tax mu bàyyi salle.
Dégg ma de, ba léegi bu xat la mooy Youssou Ndour.
Ba nii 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 même ni mu la daanee nii sax.
C'est combat bi.
Bu baax.
Nu ma daanee?
Ñëw moom, mais après laa ko seetaan ci image bi.
Yàlla baax na.
Ñu ñëw nag léegi ci combat bi kon, ndax indi nga état nag, mais ngéem bi diis na torop. Am na sax ñu ma ne ay jaxatoog lu ne dugal nga ko si ci biir ngéem bi. Gars yi nee nañ Vieux Dacia ngémbam diis na torop torop.
Mais xam nga wax kan moom mën na ko tere wax, bàyyi la ñuy wax rek, Yàlla xam na.
Li nekk ci ngéem bi daal yoo xam nga ko, ay bagages yu ñu la jox la.
Mais sant Yàlla bu baax, ñu sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Léegi ñu ñëw ci combat bi, yaa ki nga xamante ne mooy Youssou Ndour Lébu gi, bi arbitre sifflé naka nga bëri ak moom?
Non, arbitre sifflé dañoo wàcc bëreeg moom bagaar ma kaaw ko fa, mais damaa dem ba sama mbagg bi nga nii dafa wekkee ko si biir combat bi. Loolu moo tax mu daan moom. Mais fii ba suba moom mënu moo njëngal, mu xam ne loolu sax moom soo gisee mu ñeme woon ma daa dem ba xam ne sama mbagg bi maa ngi ko signalé, te man àdduna lu neex.
Yaa ngi doon signalé mag.
Man xoolal ko, xoolal làmb ji, àdduna lu neex bu ma reculer sama morom góor. Ñu bëri ba sama ko sax mu naa ma génnal génnal, mais xalaatuma ko ndax góor la muy góor, ay mbokkam yi andi ko samay mbokk andi ma. Bon, lu métti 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 damay dee si stade bi, mais du ma reculer jamais.
Mais Vieux, naka ngay bëree ak nit ba kaawu ko, jéemoo def beneen action, ndax ci biir kaaw boobu booy xool boo wàccoon day wàcc, da nga ko doon naroon a fàqat, bu doon bàyyi nga sa xel ci bëre bi laa wax, wala bàyyi woo sa xel moment boobu ci bëre bi?
Moom dafa jàppandu ko, sama sengoor la jàppandu ko, bu ma ko kaaw ma xam ne dafa kaaw, dafa daw jàpp si sengoor yi pare nengeñ ma, nengeñ ma mun mënta dem. Léegi nag bu mu nengeñ di récupérer, léegi bu ma ko dóoree benn cour, benn uppercut si bopp, si la sama mbagg bi kii quoi déboîté.
Mais su ma juumul, kaaw bi mu kaawoo doy na waar, ndax wax nga ne dafa jàppandu si say sengoor, mais moment boobu ku kaaw xam nga léppam day bàyyi. Boo defoon action, est-ce que nga foog ne doo am dara?
Kaaw bi da pare ma soog a signal sama mbagg, ma xam ne ma lancé sama loxo, sama mbagg bi attaqué ma, te loo xam ne mosuma dal si làmb, mbagg su meeku mosuma dal sama àdduna.
Mais nag nee na da ngaa am ngemb, nee na ngemb nga macha Allah, ndax boo amutoon ngemb da lay dóor nga daanu. Nee naa ko sax xam naa ne kon ñaari dóor mu daanu mooy am, ndax da ngeen a raak.
Ku reculé te gis nga combat bi.
Waaw, am na lu ma ci gis de moom. Wax dëgg, xam nga man ñëwuma stade, mais xool naa ko ci image yi.
Dugal YouTube nga xool ku reculé ñu ñaar, ndax ku bëre bëre bi moom dafa nengee rek toog.
Daa tëj bëre bi.
Xoolal image yi, daa nengee rek toog, xanaa nga sama fii moo xoos. Daa nengee rek toog bëriwut. Xam nga loolu arbitre yi ku toog benn quelque temps nga nengee nit war nga ko mën a jox avertissement, ndax loolu la ñuy wax. Mais
Kon yaa def lépp, yaay xale, yaa def lépp.
Xool action bi jarul loo xam ne amatul wax quoi. Soo duggee internet bi nga gis su ne bëri naa Di nga xam su ne moo bëre ndax waaw, luy ñëw ñëw na, defet ñëw na.
Moom nee na dafa jàng bëre, bëre da koo foowee. Yéen ñëpp kenn mënu ko cee daan.
Yàlla xam na ne billaahi suñ doon contact fii ba suba mënoo am rëpp. Soo gisee mu def ma noonu, sama loxo bi gaañu la. Ñaari yoon moo la essayé plaqué bi. Yeneen xalaat, ñaari yoon la essayé plaqué bi demut. Bu xamee ne instant kii benn loxo la, moo tax mu soog a essayé plaqué bi.
Mais booy xool, suñuy xool boog li ma gis man, dafa mel ni yaa ko xaw a ëpp tuuti maas. Moment boobu mu plaqué la di lay di tante plaqué bi dafa sukk. Vie foofu tamit, bu dee dañoo waxante dëgg, foofu tamit boo jéemoon tante action nga foog njaax du am.
Non, action boobu.
Wala boobu loxo bi ba tey loxo bi la.
Sam benn loxo bu baax bi moo téye, beneen bi doxatut, te ñaar loxo yi bëri. Su nekkoon bii mu ngi dox, dama koy daan jël bu ñaaw, ndax lu ma plaqué noonu lu sam fort lu ma daan.
Maanaam yow si sa fort la la fekk si daan la. Bi làmb ji jeexee ma gis nga sukk, da ngaa jommi quoi, da nga am déception.
Mais làmb la rek. Waaw, xëy na Yàlla ànd ak moom rek, mais ko mën sa maa ko mën, parce que Serigne do suba gi suba mën naa ko teewal ko 500 000 ñu contact. Billaay suba suba suba.
Maa koy arbitré.
Yaa ko tere neex, su bëggee seen buntu kër ma tegal ko fa, soo ma mën rëpp na jël ko mën sa maa ko mën. C'est que nag làmb la, defet ñëw na, daanu naa, mais di ko sant Yàlla.
Foo bëgg ngeen contacté ko?
Su ko bëggee ñoom seen écurie, xam nga ñu ngi ndalaxu, ñoom ama neex ak ñoom kii nu tudd gàmmu gëy ak ñoom ñëpp. Suñ benn boy moo fa dem rajaxaleen.
Kan la?
Xam sa daan leen ñoom ñëpp ak ñoom Ronaldinho. Kon jël seen nag ba ñëw. Bon, ku mënta daan xam sa mën na di nga daan, c'est que làmb ñëw rek.
Jafe ta ñëw, jafe-jafe la.
Barke Sëñ Tuubaa.
Léegi nag lépp jeex na, muy sa grand frère ngay petit frère am, léegi lan nga koy wax?
Waaw, di ko ñaan a jàmm rek, di ko ñaan a jàmm yee.
Léegi nag lu làmb wax fu Dacia jëm, lii day tax booy yi ñeme la, wala ba tey fi nga taxaw fa nga taxaw, am na ñoo xam ne ñoom nga bëgg a bëreel, wala fu mu toll nii ku ñëw nga jël ko?
Waaw, di toogaat rek waxtaan sama staff, waaw, di xalaat suñ kanam, ku ne suñ kanam jël ko.
Mais sa kanam ñan ñoo fa nekk wala booy yi wax?
Mais làmb ji bëri na fi adversaire.
Waaw, bu fekkee yow mënoo tudd tur, ndax yéen da ngeen di wax naan non kooku du ma tudd benn tur ñu may yab, da ngay bañ booy yab la, léegi na la booy waxal.
Làmb ji am.
Yéen bii Dacia bu ngeen ko doon jox, kan ngeen ko jox?
Kii làmb mu ngi ci kanamam, waaw.
Xaaru mais ñan la war a bëre?
Moom xaaru fi kenn.
Kenn xaaru fi kenn, mais am na ñu bëgg, am nga ñu ngeen bëgg.
Moom am na staff, waaw, mu ngi ci ginnaaw staff yi di leen déglu, lu ñu wax rek loolu la.
Kon fii doxalal.
Mais comme ni ma ko waxee rek, man amu dara, dañ ma naan kayit bëre nga bëre, bul bëre bul bëre, loolu moo tax tey mënu ma la wax ne diw lay jël wala diw di ko may bës, non non.
Da ngay toog daal xaar.
Sant Yàlla baax.
Vieux lan lay gën a pratiquer? Géej, din, saal?
Trois séances lay def.
Saal.
Din ñaari yoon, saal benn yoon.
Ci journée bi.
Journée bi.
Noonu nga doon waajalee combat bi wala ci combat yëpp yëpp la?
Dégg ma de, moom Youssou Ndour ay ñu ko andi sax dañoo découragé si moom, gëmuñu sa ndam li. Ba si ama neex bu ñuy jël si bunt bi, mu ngi ma naan jël la ñëw rek, mais li nga liggéey liggéey yàpp doole.
Ama neex moo la wax loolu.
Ah, ana booy yi fa nekkoon?
Maa ngi nii, maa ngi koy wax, maa ngi taxaw.
Da ngeen di ruube.
Ima man tey du ma ne nit Yàlla nga lay nuyu, dëgg suma Yàlla tiir ma. Doomu aadama mënut a tax ma wax loo xam ne dëgg, jamais de la vie.
Léegi nag tu baisses les bras wala da ngay continuer liggéey bi?
Man sport la ma ñëpp xamee. Bu sumee ko dem stade, su nekkee vie liggéey na, xam ngeen sama liggéeyut, xam ngeen suba suba damay dem entraînement.
Mais xam nga dama leen a ëffal biir arène nationale.
Waaw.
Yaa ngi koy fàttaliku?
Waaw.
Ci signature bi. Ma jël ko ci diggante bi, programme yi bëri. Nee na ku munta daan Koña 2 moom munu koo daan, da koy faxas. Moom loolu la doon wax, nee na xajut sa kaw, xajut ci yow.
Ñaar min lañ bëre.
Bëri ngeen de.
Ku reculé?
Yéen ñaar ñëpp.
Non non, bàyyi loolu waaye wax la Yàlla.
Mais c'est normal, reculer mënut a ñàkk.
Pulo.
Dóor yee safoon xanaa.
Su dóor sa si moom la safee, ndax man maa ko duma.
Waaw, moom laa wax, ma ne dóor yee war a reculer bi xanaa. Dóor yi moom it.
Non, laaj ko moom.
Moom kay nee na encaissé na, ndax won na ma kaawo bi mu jël ci seetaan nga ko wala seetaan nga?
Non, après la seetaan ko may.
Non non, man ak moom.
Non, seetaan ma ko.
War na ma kaaw bi dafa néew fii la.
Amu si moom soxla sax kooku pour
Pare nga ci moom daal.
Billaay.
Da ngaa mer.
Non, mero ma sport la.
Li mu waroon def la deful quoi.
Mooy lan?
Mooy ci bëre bi li nga bëggoon ngeen bëre.
Muy lan noonu?
Mooy ci biir bëre bi li nga bëggoon mu bëre ko nga la bëre wut wala lan la?
Waaw, mais sant Yàlla.
Est-ce que nekkul dafa def bëre mag nag?
Mais bëre nañ, yaa ngi dégg. Yàlla may ko ndam nag, Yàlla na ko ndam li jig rek. Loolu rek laay ñaan.
Ayca Vieux, maa ngi lay jaajëfal kon di la kontaane. Ma bàyyi la nga nuyu, nga tàggatoo ak suñu mbokk internet yi à travers Baol TV. Nuyul ku la saf, nga gërëm ku la neex.
Waaw, avant tout, waaw, di gërëm sama boy waa Ahlu Lumbe, di gërëm ñëpp. Waaw, sama limee rek juum, di gërëm sama boy ño Ndiasse, Papa Bamba. Billaay, ndax sonn neen si gars yi, ñoom Birane, gars yëpp sama limee juum, ñoom jamono, gars yëpp, billaay wallaay, sama limee rek juum. Billaay wala ñoom Pape Fall, gars yëpp, waaw, sama gars yi ñoom ñëpp sama limee juum, billaay. Di gërëm nag suñ mag Mutali, ndax kii mën naa ne combat ba tax mu jóge ba Italie ñëw di duñu ajusté si combat bi. Waaw, aussi nag ku am combat mu def si xaalisam, ndax combat bi may na ma xaalis bu bëri, wax dëgg si Yàlla. Waaw, di ko sant, di ko gërëm, di sant waa na yaatu, di sant waa Jaxaay, ndax waa Jaxaay ama seen fay, ndax lu ma génne fii si mbooloo mun naa ne am na nu mu demee, ndax ku génnee xaw ma ñaata sax laa génne si mbooloo.
Dégg naa booloo gi bëri nga laal.
Mais sant Yàlla, sant Yàlla rek, waaw, ndax Yàlla ñu ko jagleel, defuñ nag lu ñu ko joxee bàyyi suñu morom, di ko sant bu baax a baax a baax. Waaw, mais di sant waat waa Jaxaay, di amu seen fay daal ak Sëñ Tuubaa.
Pare nga ci sant.
Baax na.
Léegi looy wax say supporter?
Ne di leen ne bor bi maa leen ko yoreel, te incha Allah naa leen ko fay ba booy ci leen. Incha Allah, Yàlla baax na.
Nee nañ góor bu joxee kàddoom moomatul boppam de. Te joxe nga sa bos.
Billaahi, dinaa leen fay ci leen. Maa leen ko wax, incha Allah.
Kon retour de Dacia dafay tàng jër.
Mais sant Yàlla rek comme dab rek, ndax dañ doon dem, Yàlla dañu may ndam. Di demaat, Yàlla dañu may ndam, Yàlla dañu may ndam, bon suñ ñëwee tey ñàkk. Yaa ngi dégg, di ko sant Yàlla.
Ay ca mbokk yi, jërë ngeen jëf, di leen jaajëfal, di leen kontaane. Vieux Dacia la woon, comme ni ma ko tàmm di defee rek, noonu laa ko defee. Ni ma ko waxee démb laa ko waxee. Youssou Ndour sama xarit la, moom it sama gaañ la, ndax ñoo bokk li nga xamante ne mooy làmb ji. Démérité wul, ndax dafa bëre ba daan, wax dëgg neex Yàlla. Bëre na, raag na, Yàlla xañ na ko. Li mu war a def def na ko. Youssou Ndour li mu war a def def na ko. Mais bés bu amee, Yàlla daam ko muy àndal, Youssou Ndour la àndal. Ñu lay ñaanal boo amaatee làmb, Yàlla defal la ci jàmm ak taysiir. Di ñaanal mbër yëpp, képp kuy takk ngemb rek, Yàlla defal la jàmm ak taysiir ak xéewal, te xam ne lépp Sénégal la, ah, ñoom ñooy mayante xaalis, no violence. Di bëggee Bamba sama caméraman, di jaajëfal ñëpp, dinañ jox dig daje si beneen daanaan, beneen champion.